Faaw nga tontu ci. Nee nañ résolution de mise en accusation bi, ça n'a pas été bien travaillé.
Non, xam nga aussi, parfois aussi gars yi, les dossiers sont nombreux. Ensuite dossiers yi aussi, à chaque fois dafa am lu mu laaj lu baree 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 bare. Xam nga dañ ne ndànk-ndànk mooy jàpp doomu golo ci ñaay. Parce que boo yàkkamtee rek doo ko jot. Te dina la raw. Muy benn ñaareel ba, kii def xam na bu baax li muy def lan la, te xam na lan moo ko ci mën a fekk. Kon moom su koy def, am na ay mbir yoo xam ne da koy def ak ay techniciens ba nga xam ne bu ëllëgee bu ma ci lii nar a fekk, mën na am du ma ci fekk. Kon yow soo ñëwee nar a rétablir les faits, il te faut du temps d'abord, il te faut des éléments yu leer yoo xam ne da nga koy wuti ñëw teg ko ci ba pare. Maanaam du dossier yoo xam ne da ngay ci sorxo sorxo nii parax paraxe ci, déedéet, da nga koy def ndànk bu baax a baax a baax. Et loolu aussi xam nga ne du liggéeyu Assemblée nationale, loolu liggéeyu justice la, parce que affaire bi chaîne la. Justice mooy defar mbiram, defar dossier am, def ci lam ci war a def yëpp, soog ko indi Assemblée nationale. Et ñun jàpp nañ ne suñu justice bii ñu am, lu baree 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 bare dina ci soppeeku, ndaxte boo gisee peut-être kilifa yi dem ba jël ministre ba fa nekkoon soppi ko, mën naa am dañ cee amul lu leen neex, mën naa am, parce que lu ñuy soppi mooy daf la neexul, parce que lu la neex doo ko soppi. Kon bu ñu ko soppee, mën naa am dafa am loo xam ne peut-être dafa tagga démbe wala dafa yeex wala dara. Kon jàpp nañ ne bi ñu soppi nii mu ñëw bees, am na loo xam ne dina ko defar, càmbar ko ba mu baax ba mu ñëw. Mais lenn moom xam naa ko, bu soobee Yàlla, lépp loo xam ne ñëw na Assemblée nationale ci pencum ndaw réew ma, waa ndaw réew ma dinañ ko jël càmbar ko te la mu laaj.
Oui, mooy yenn membres yi nekk ci Haute Cour de justice. Suñ jëlee kaawu Mansour Faye, c'est important. Su dee ni dañ ne ci contestation sérieuse ci la amee liberté dem.
Waaw.
Am ñu questionné.
Non, mais xam nga Non, loolu justice.
ci fond wu Résolution beeg na ngeen ko tëggee. Jël ay arrêté yoo xam te ne mu ngi daté de 2012, bu ko méngaleeg loo xam te ne mu ngi amoon 2020. Yooyu yëpp indi nañ ko pour wane ne xëy na liggéey bi ni mu waroon doxee doxewul ci.
Am haute cour de justice dafa nekk ñaari pàcc. Dafa nekk justice d'abord. Balaa ñëw woote ci cour bi. Egseeguñ ci cour ba sax. Egseeguñ ci cour ba. Léegi ñu ngi ci justice ba pare ak ci juge bi. Moom mooy xool par rapport ak éléments yi mu am, mooy apprécier. Et juge bi apprécier na par rapport à ça, par rapport à un dossier. Nañ dem ba ci kanam, yeneen dossiers yi ñëw, incha Allah rabbi, yooyu dinañ ci dem. Te buñ ci demee, jàpp naan lu bëree bëri jarul ñu ci yàkkamti. Xam nga sàcc bi la sàcc dem na butu Pikine, nga ñëw ba Dalifort, nga ne ko maa ngi Dalifort, nan lay def? Day continuer caaro yi wala mu xool feneen fu mu dem. Donc loolu la.
Yenn saa yi mu déjouer logique boobu.
Léegi parfois aussi mu déjouer aussi logique boobu. Moo tax li ci gën a baax mooy nga ne tekk yow ba moom du xam fan nga toll, ci loo nekk ak foo jëm. Waaye bu xamee ci loo nekk ak fi nga toll ak fi nga jëm.
Dafa mel ni apprendre ngeen ci seen i erreur nag.
Ah waaw, mais addina noonu la.
Ndax njëkk ngeen doon, da ngeen doon njëkk a wax, waaye da ngeen dañoo seetlu ne saa yu ngeen waxee, soit ñii dañuy daw wala ñu fexe ba lijjanti seen bopp ba bu ngeen leen téye bàyyi moo ci mujj.
Addina noonu la. Gis nga addina, à chaque fois boo yeewoo, la woon démb moo lay jàngal la nekk suba ak ni ngay taxawee tey. Te loolu lu am solo la. Waaw, te jàpp naa ne loolu du ñun kese. Ensuite dafa am leneen lu mu wax aussi, lu Samb wax léegi, te loolu c'est très important. Xam nga Ousmane Sonko, le président Ousmane Sonko, bi muy wax le système est très lourd et très compliqué. Système dafa doy waar, te système bi nag, ah, ku nekk da nga ci am sa wàll. Ñun ñii niñ ci amee suñuy nit, réew mi aussi am ci ñoo xam ne réew mi rek moo leen ñor, am ci ñoo xam ne réew mi leen ñor ak suñuy nit. Noonu la amee ñoo xam ne aussi Nabou Cor moo leen ñor wala kii soxna madame Nia moo leen ñor. Affaire yi noonu la di. Donc moo tax ñu ne nitu système bi. Léegi nag loolu aussi pour nga jëlee ko fi du yomb, day nekk loo xam ne ndànk-ndànk nga koy defee, waxtaan ci, càmbar ci, di ko seppi nag benn par benn.
Ci système bi dem na ba ci biir hémicycle bi. Mooy waa APR.
Je ne pense pas, parce que xam nga hémicycle bi loolu c'est à part. Hémicycle bi doo jot dossier, doo jot dara. Donc loolu gestion la boo xam ne c'est à part. Et vraiment c'est une gestion très transparente, parce que lépp ay loi la, lu ñuy voté la, looy gis la. Kuñ ne yëkkati sa loxo nga yëkkati sa loxo, ku mënta voté, ku def leneen, da nga xam ne lii moom leer na.
Mais am na ñuy xajamal ceeb bi wala cere ji.
bokkut ak C'est normal. Ah yow tey exemple, tey damay jël kenn. Je donne un exemple. Xam nga député bi nga xam ne dañ koo gagné. Dañ koo gagné de, ñu tas Assemblée nationale. Mu jël télé ba nekkoon biir bureau am, wekki ko yóbbaale këram.
Xol ba jeex na.
Xol ba jeex. Te kooku bu yoroon ay milliards da koy yóbbaale.
Ku def lii tamit.
Kooku su yoroon ay milliards
Kooku de jarul suturaal moom, wax dëgg Yàlla.
Xam nga ne kooku kon bu nee moom patriote la. Non, xam nga mun bu ko neexoon tey mu ne mën naa ko jënd sama loxo. Waaye yerul loolu, xam nga yerul maanaa. Damay jox exemple, maanaam niveau nit ki.
Ma ni ko daaw.
Niveau nit ki tey, imagine niveau nit ki. Un député. Ba pare am yeneen ndombo tànk yoo yor yu nekkul député simple. Yow ñu ne yow tas nañ Assemblée nationale, ngay génn sa bureau wekk télé ba yóbbaale. Kooku soo mënoon yóbbaale leneen doo ko yóbbaale. Assemblée sax boo ko mënoon buddi da nga koy buddi waale yóbbaale.
Mais commande bàyyi na foofu.
Wax nga, dinaa laajte commande bi nag. Est-ce que non du ko fa bàyyi parce que il faut mu yóbbaale commande.
Boo yóbboo télé te commande da ngay jëndi commande.
Pour woon la Maanaam pour woon la niveau bi ñu toll. Xam nga ko toll ci niveau boobu. Kooku xam nga ne ay milliards sax su ko mënoon yóbbaale, yóbbaale ko. Te avant muy def loolu dafa rawale famille am ba pare. Parce que xamoon na fan lañ jëm. Pour vous dire réew mi maanaam ñoom ñi doon def xam nañ ne donc kooku pour nga mën nag defal ndànk ci ay mbiram, il faut nga tepp teppal ko ndànk-ndànk bala nga ci war a am yëpp nga am ko mun koo tegal waa réew mi nag.
Maanaam da ngeen di yotte du ngeen sëqat.
Ah, en tout cas garab lay bokk na ci garab yi tey. Bokk na ci garab yi bu baax a baax a baax. Beneen mbir ma ñëw ci li doyen Samb wax. Xam nga dafa am fii ku doon bàkku di wax ne 200 millions yi ñu amaan le président Ousmane Sonko. Même bu fekkee mënu koo fay, ma dem jaay këram. Yéen a ngi koy fàttaliku, génne leen image yi. Ma dem jaay këram, këram dinaa ko jaay cité kër góor gi. 200 millions
fay muy laaj 200 millions yi nag.
Donc imaginez, na ko ñëw jël si, y a aucun problème. Na ko ñëw jël si.
Man maa ko jël.
Non, non, na ko ñëw jël si.
200 millions Mame Mbaye na ko ñëw jël
si. Na ko ñëw jël si. Xam nga
pour la combat de.
Non, na ko ñëw jël si.
Waa ji ne woon na ko xeer doo ko
laal. Xam nga fàtte xaju fi quoi. Man moo tax su ma gisee ñenn ñi ñuy tey ñuy wax, après da ngay xool ba mu yàgg nga ne mais est-ce que ñii sérieusement ay sénégalais lañ? Parce que nga def lu ne weng, ñëpp teg ci seen bët, ñëpp gis ko, mais au moins sax nga am kersa wu toll ni nga dem nëbbatu ne cell comme ni ko kenn ki defee seen ancien porte-parole ba anamu tey anamu.
Maam Seydou.
Déedéet. Yéen moo tax gars yi da ngeen di fàtte, Sénégal dafa gaaw a fàtte. AKF anamu waxam ju bëri jë.
Waaw nga dëgg.
Sama gars yi.
Kan imam?
Waaw.
Ana Abdou Karim Fofana. Mais gars yi ñi réer bëri nañ, gars yi si da ngeen di fàtte sax yéen. C'est que yéen moo tax ma leen yéen ba mu yéen vraiment dañu war di dimbale te leen génnee archives yi. Ñii liñ fi def dafa ne weng bari, yàq réew mi, jaxase réew mi. Ngir Yàlla da leen génnee image yi.
Boobu de.
Donc ñooñu bu ñu ñëwee fii tey.
Boobu de à Tessa nga ciy teg.
Non.
À Tessa.
À Tessa.
Moo tax ma leen ñun xam nga ñun ñu dund, ñun persécuté, ñu tëj ñu, ñu dund yenn ñun ñoo xam. Parce que li ñu dund ay cicatrices la ba tey suñu yaram. Ñooñu war nañoo mën a taxaw jàkkaarloo ñun tey di wax. Mais ñun loolu yëpp graaw, mais réew mi li mu moom nañ ko delloo réew mi. Parce que loolu moo am solo.
Mais yéen nan ngeen di dundee assemblée quand même ak ñoom xeetu Abdou Mbow geeg ñoom seen nu ngeen dundee ak ñoom?
Xam nga
bu ngeen am envie dajeeg ñoom ci couloir yi rek dóor leen kurpañ.
Xam nga boo dundee 14e législature, boo dundee 14 18, comme ni ko waa 14e législature, 14 18 boo ko dundee nekk 25 personnes wala 24 personnes. Ay 130 personnes, 140 personnes nekk fële, lu nekk ñu wax leen ko, wax ko seen leader leen di naxaral, nga taxaw faire face ak ñooñu. Kon du tey jii la ñooñu di jaaxal. Tey ñu ci bëri dañuy raser les murs.
Tàmbale naa wax de.
Non, non.
72 milliards. Teere ji 204 milliards.
Ah, nee na
ci budget bi nar a yokk présidence. Waaw.
Présidence bi waaw.
Xam nga.
Wax na ko démb de ci émission Faram Facce.
Xam nga tey Nañu waxante dëgg. Nga am sa xale, nga am sa xale, caw ko caw yu baax ba pare nag nga ne ko doo jooy, mënta nekk.
Amul fenn.
Amul fenn. May leen ko mu jooy. Jooy yi nag ay façon la. Xam nga wax loo xam ne dalay leer na la ngay wax ni yow sa bopp gëmoo ko, yow sa bopp yow gëmoo ko, yow sa bopp la ngay wax leer na la ngay wax du dëgg, te yow leer na la ngay wax bu ñu la nee indil ay preuve mënoo indi preuve yi, amul problème. Mais li gën a garaaw mooy dóor dàqe bi, langa buri bi. Xam nga ñoom li ñuy def nii c'est pour brouiller les pistes, maanaam changer débat bi, indi beneen débat bu bokkul ak bi nga xam ne ñun moom lañ bëgg a instaurer. Mais nañ xam ne ñun tey bu soobee Yàlla débat bi ñoo koy instaurer, li ñu bëgg a wax la ñuy wax, li ñu bëgg a jàpp la ñuy jàpp, ñi ñu bëgg a xool la ñuy xool, ñi ñu bëgg a càmbar la ñuy càmbar. Du ñoom ñoo ñu wax ne kii ngeen di càmbar wala kii ngeen di càmbar. Donc loolu na leer seen bopp. Mais en tout cas ñun li ñu diglante ak sénégalais yi bu soobee Yàlla dinañ ko def, wala lu ci bari bopp dinañ ko def.
Kon budget présidence yokkul.
Non, mais xam nga loolu moom, loolu déggul ma la, c'est-à-dire que lan lañ fexoon ñoom seen bopp, moom ci boppam moo tax mu ne budget Assemblée nationale bi ma nekkoon ni yokku na. Na la woon fan la budget Assemblée nationale yokkoo? Mu ne oto yi ñu jënd nii ci budget bi dañ ko yokk, ñu jënd ko ci.
Ah, jënd nañu ay oto.
Alors que gymnastique la, mais bien sûr. Mais un député.
Ah, mu Loolu moom rëccoon na moom.
Gis nga, un député, il faut nit ñi xam leen l'article 3 de la Constitution du Sénégal: la souveraineté appartient au peuple qui la délègue à qui il veut. Nit ki mënoo koo délégué mu dëkk Salimata, nga ne ko yow boo jógee Salimata ñëw Dakar, du ma la jox moyen de transport. Mënta nekk. Yow yaa ko jox moyen de transport ci constitution bi, yow yaa ko jox budget ne ko def ci li nga xam ne loolu nga war a def, loo xam ne day méngoo ak réew mi.
Waaw, bëri na ñu leen ko bañalul de, waaye anam jënd oto bi la.
Non, xam nga.
Noonu ko mujjee jëndee.
Xam nga, non, doucement, nañu waxante dëgg. Gis nga réew mi, ñun li ñuy daj xam nañ ko, te don de soi pour la patrie boobu ñuy def xam nañ ko pour réew mi la. Dafa am loo xam ne ñun suñu réew mi dafa am ay tali ak ay yoon yoo xam ne chaque jour ma wax ko. Man tey su ma jógee Mbirkilaan dem Touba Mbella, képp koo xam ne jaar nga Mbirkilaan dem Touba Mbella dem Mbos, la nga fay daj xam nga ko. Am na type de véhicule yoo xam ne mënut a ànd ak suñu yoon yi, muy benn. Mais deuxièmement, yow Pape Ousmane, tey fii 8 heures fii la ma fekk. Waaye léegi su ma jógee fii war a dem Mbirkilaan, su ma jógee Mbirkilaan war a dem Bokki Barga, su ma jógee foofu war a dem feneen, war a dem feneen. Waaye léegi yow boo ma joxee oto boo xam ne baaxul, fan laa jëm?
Mooy oto boo xam te ne daanaka ay 20 millions, 30 millions la.
Non, mais
Faaw mu doon bu 60 millions kon.
Non, mais oto dafa am ay Xam nga bu ñu ay millions, foofu la laxante bi ñëw.
Wala bu 50.
Laxante bi, xam nga fu mu ñëwee? Mooy ñun suñu dollar bi ak suñu euro bi moo ñuy bëgg a rey ci suñu CFA bii. Il faut ñu waxante dëgg. Defaruñ ay oto tey, defaruñ ay oto ëllëg. Da nga koy jënd sur le marché international. Boo koy jënd si, tu le prends en euro.
Waaw, te booy jënd sax da ngay jënd lu baax nag.
Da ngay jënd lu baax.
Dëgg Yàlla.
Léegi boo ko jëndee en euro, jënd ko en dollar, ñu convertir ko nag, su boobaa ñu ne prix bi lii la.
Misérable.
Te lañ lay jaay ci loo xam ne dama lay wax, lañ lay jaay ci loo xam ne ci 100 francs lañ la koy jaay.
Pour la
Gënal fii nga dem nga xool, jëndal fii benn SUV, nga dem Tamba ñëw, demaat Tamba ñëw, mu chauffé. Waaye léegi yow pour nga yaxanal alalu askan bi, mais doo jënd lu baax loo xam ne 5 ans da lay leer na lii doo fi nekk di dem ci mécanicien muy yàqu. Mais jëndal lu 20 millions, nga dem Tamba ñëw, demaat Tamba ñëw, mu yàqu, nga changer moteur, 5 millions dugalaat ko ci. Balaa 5 ans yi di mot, yow da ngay romb sax 60 millions wala 50.
Maa la ko wax de, ak paan yu ndaw.
Xam nga nit ñi nañu waxante ci laayante biir, wax li nga xam ne moo am.
Dëgg la.
Beneen bi mooy jëlal administration, jëlal douane, jëlal douane, demal douane nga xool seen oto yi, demal impôt domaine nga xool seen oto yi. Et pourtant c'est des fonctionnaires, ils ne font pas partie de l'article 3 de la Constitution. Yoo déet, bokkuñ ci sax. Et kooku kon Waaw, lii nga bëgg ko nangul kooku, après yow nga bañal ko ko.
nangul ñooñu bañ.
Demal ci gouverneur wala préfet bi, demal xool oto bi. Yow léegi nga ne député bi, préfet bi moo ko war a mën a gën oto, te préfet bi préfet benn département la, alors que député bi député national la.
Li ñu comprendre mooy kon jënd nañ oto yi te coow jibut. Comme biñ ko annoncé woon bu njëlbéen.
Non, mais xam nga Non, xam nga ay coow affaire yi, tout ça, loolu moom dafa am ñoo xam ne ils sont orientés par ça, maanaam ñoom dañoo jël.
Ah, c'est l'argent du contribuable de.
Mais moom laa la.
Ngeen woote jub, jubal, jubbanti ak transparence ci penc mi.
Électricité bi ngay lakk nii, c'est pas l'argent du contribuable. Dañ ko subventionné, dañ ko subventionné.
Bii nii. Maa koy fay de.
Waaw, non, dañ ko subventionné, maanaam prix normal boo ko jotoon du loolu ngay fay, da ngaa jot prix subventionné.
Loolu leneen la.
Ah non, c'est l'argent du contribuable.
Mais li ngeen di dépenser.
C'est l'argent du contribuable, pas Ousmane.
Li ngeen di dépenser.
C'est l'argent du contribuable, pas Ousmane. Ñun fii, ñun ñëpp, lépp lu ñuy wax, c'est l'argent du contribuable. Boo duggoon école tey, c'est l'argent du contribuable la ñuy fay enseignant bi pour mu jàngal la. C'est l'argent du contribuable.
Mais dénkuñ ñu de, yéen lañ.
Si, non, mais parce que loolu lañu orienté, maanaam ku la abal ay gët day bëgg nga xool fa ko neex, parce que ka bokk ci opposition ba, loolu moo ko neex. Bu Pape Ousmane bokkee ci opposition bëgg a orienté débat foofu, fa la koy orienté.
Déet, ci transparence rek.
Wa ci transparence.
Maanaam lépp lu ngeen def mu ne fàng dàng, ñëpp jot ci.
Lan moo tax ci transparence Léegi lu tax ci transparence orienté ko ci jiw bi wala ci engrais bi? Ñaata milliards lañ ca def?
Buñ koy voté dañ cey ñëw doom.
De moom lax, ñaata milliards lañ ca def?
Ah.
Moo tax man la il faut réew mi nit ñi ñuy jël di càmbar mbir mi, di ko teg ci li nga xam ne moom mooy dëgg. Man je suis d'accord, entièrement d'accord avec les gens.
Honorable, bëggoo dugg ci oto bi nag de.
Bu ñuy wax nañ ci waxtaan. Non.
Jëndu oto bi moom bëggoo ci dugg.
Ah mais loolu bëgg ma duggaat ci leneen.
Ah, bëggoo ko leeral Dañ.
Non. Non, loolu weesu nañ ko bu yàgg, Pa Ousmane.
Ah, d'accord.
Loolu weesu nañ ko bu yàgg.
Ndax comme session bi ubbeeku na, oui.
Donc loolu weesu nañ ko bu yàgg. En tout cas leen daal xamal naa la ko, mooy ñun li nga xam ne war nañ ko mën a def ci réew mi, càmbar ko ba mu set wecc, dinañ ko càmbar ba mu set wecc, incha Allahu rabbi. Teg ko ci yoon, teg ko ci dëgg. Amul kumba am ndey, amul kumba amul ndey. Waaye nag képp ku yëkkati sa loxo ndeyjoor ne jox leen ma ba ñu jox la, nga jéer 12 at, war ngaa yëkkati sa loxo càmmoñ aussi ne càmbar leen ma. Bu ñu la càmbaree nag, bu fi jooy.
Waaw, loolu de, loolu laa bëgg dégg de.
Bu ñu la càmbaree, bu fi jooy. Ñu càmbar la suba ngeen ne non, dañ maa def lii, dañ maa def lee, dañ maa def lee. Amal fulla ak fayda gu mat sëkk ne bi nga taxawee ne fii.
Fii député bi fi wax, dañ lay yeew ba nga dëgër, dem sànni ca géej ba jën yi lekk la, du mujj fenn. Nga mun a taxawoon ne ah, wax dëgg Yàlla, gars yi, man maa ko wax, maa ngi nii. Amal fulla ak fayda.